Diomaye, ah ok, Diomaye, ñun dañoo bëggoon a lëfal. Ah, ñun maquette maan yi, ambulant maan yi, dañoo bëggoon a lëfal nga jaxase ñoom Sonko.
Mais loolu du jàll.
Loolu du jàll, sib nañ la.
Sib nañ lépp.
Sib nañ lépp, ñun mënoo ñoo nax, ñun ñoo gën a muus Sénégal.
Baro.
Waaw.
Toj na kaas yëpp.
Baro bu waxatoon mun nañoo sax bañ a comprendre, mais Baro nee na léegi Sénégalais yi, Sonko mënatul joxoñ kenn pour ñu fal ko, parce que li nekkoon 2024 ak léegi du benn. Moom fi mu ko teg mooy déguerpissement yi tax na nit ñi mer nañ, étudiants yi ñoo ngi grève. Mais nag dañ laa bëgg a xamal ne la ñun lëfal du jàll si ñun. Ñun ñoo gën a muus Sénégal njaay. Ay maquette man lañ, ñun lépp lañ xam ci dëkk bi.
Kenn du leen lëfal.
Xoolal, kenn mënuñoo lëfal. Te nag yaa ngi soog a am problème nag.
Ñun dañuy fekk habillage def ko kóol complet.
Voilà, ñun mënoo ñoo lëfal, kooku baaxul. Yow Diomaye, magoo ñu, yow magoo ñu. Yow 45 ans rek nga am fii nii. Am na ci gars yoo xam ne am nañ 50 ans.
Nañ 50.
Amul charisme, ñu def ñu fexe ba def ci moom charisme. Ñu ne nu mënta dox, ñu fexe ba dox ci moom mën a dox. Ñu ne nu mënta wax, ñu fexe ba def ko. Ñu ne nu mënta sañse, ñu fexe ba def ci moom mën a sañse. Di ko defar, di nebb nebbal, mel na danoo yor suñ liir bu mënta dox, ñu jël ay piir di ko ko sol ba mën a dox. Te wax, ñu fexe ba def ko. Ñu ne nu mënta sañse, ñu fexe ba def ci moom mën a sañse. Di ko defar, di nebb nebbal, mel na danoo yor suñ liir bu mënta dox, ñu jël ay piir di ko ko sol ba mën a dox.
Salaamaaleykum la famille, sama gars yi. Gars yi, reetaan gu leen de, bu leen yàkkamti, abonné leen, ngeen partage. Sama gars yi, gars yi, meilleur rétro VAR laa leen indil tey. Président Diomaye, sénégalais dañu ko mere ba léegi, surtout patriotes yi ànd ak Ousmane Sonko. Man loolu laa xam moo waral may indi VAR bii nii, sama gars yi. Mais gars yi, ñu teewlu président Diomaye li mu waxoon ak actuellement li nga xam ne mooy déroulé jamono ji. Sama gars yi, VAR yi nii dama ko tànn de, dafa bokk ci VAR yi ëpp solo, mooy que dafa am lu mu waxoon. Coalition bii nii ñuy joytu mu créé ko, am na lu mu si waxoon, c'est parce que ñu bëri sax war nañu ko seetaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na. Gis nga li xew si déguerpissement bi, dégg ngeen gars yi li ñu wax. Kon ça veut dire que Cheikh Bara Ndiaye war nañ ko sant, war koo gërëm. Bu doon nag moom, ñu bëri bëri duñ comprendre. En même temps, chef de cabinet bi génn gën a leeral mbir mi, sama gars yi. Mais gars yi, duñ sori, ñu dem seetaani VAR bi attentivement, ngeen ree ba taqaajoo. Sama gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné. Sama gars yi, abonné leen, ngeen commentaire, ngeen like vidéo bi. Ñu dem seetaani président Diomaye te ñëw. Pare guñ ci moom de ak a dese, ñu dem te ñëw.
Mais boo nekkee institution, rang institution yooyu doyu la ngay wàcce di suufal sa bopp, di nekk un président de parti politique, nekk ci clivage yooyu. Mais yenn saa yi sa warama bu ñu ko xottee, nga xam ne yow yaa ko njëkk a xotti, yaa ko njëkk a xotti. Boo jiitee parti politique, Yàlla def la njiitum réew, looy doyati parti politique? Wala boog jàpp nga ne ñi nga amel ay cuune nee la ba kenn mënu ci nekk kuy doxal parti politique bi, teg si yow nga nekk parti au pouvoir.
Nga gis ni kon tey problème bi am ba ñenn ñi jàpp ne xëy na peut-être CNRA ak parquet ñooy nekk bouclier président. Pourtant président joxe woon na la solution. La mu joxee la solution mooy président bu demee ba ñu xotti war maam ci penc, c'est le président Bassirou Diomaye Faye qui parlait, parce que dafa wàcc ba ci suuf, jéggi war ma ba ko suñu borom may suturaalee ko dem wàcc ci bas étage bi di lijjanti ay mbiru parti politique. Et là, on parle pas de parti politique, mais on parle d'une coalition bi nga xam ne président ci boppam moo bëgg ñu créer ko coalition, alors que dafa jàpp ni président ngir préserver li nga xam ne mooy wormaam warul nekk ci clivage yooyu, warul nekk ci ay considération yooyu noonu. Dafa war a nekk comme na mu wax am ko waxee ci déclaration bu 3 avril 2024, au-dessus de la mêlée. Lii benn la ci kuy conseiller le président mu delluwaat ci même posture boobu noonu, nga xam ni du suufeel boppam pour ay mbiru politique, ñenn ñi di ci profiter, xëy na peut-être bu ñu jàppee ne dañuy xotti wormaam.
Lan ngay gis ni Maïmouna? Te dama bëgg nga wax téléspectateurs yi li ngay liir. Liiruloo fi Mercalex.
Bon, samay bët nag.
Non, Maïmouna, bu fi wax sa bët, lii c'est très clair. Yaa ngi liir Mercalex.
Alors.
Ma um lembel xati remplacer na garna ndaare garna ka wido qola um ley mbada parce que ne Musi geeke lemtan eno siir leno tilamu fade xola fade xola Musi geeke ka ba o jigangu siir ale o kena ko xa kale geekin anel kumax a rokan qol len Mor Sarr. Mor Sarr a raxin o feet o suptu kaynaak siir le suptu kaynaak o fe suptu.
Siir le fad maaga Mor Sarr le wong naak den wo a ngara me faak wala xa'a parce que kena ko gar den faak fog den fo xaane wiin anda siir le wo wóor rek. Kon ambassadeur ne garna 2014 faxa garna 2021 saax leŋ retu mbaxit yo ga getelal ta ref xar o xaana ke ɓisinana weecteran ga o kiin ndool yeeq ka njigu fula so na mbi'a tig ka nqalaatono tig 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 soog na exécuter.
Li mu la naral gis nga bu paree ci dribble la ni mu Sonko yaa ngi def say bagage, mu ngi lay gis. Dama bëgg nga xam ni doyoo comme xëy gis nga da lay seetaan ba ñu egg feetaan. Gis nga feetaan la ñuy egg ak yow. Bëri na match yoo xam feetaan la ko gars yi di gagné. Sonko du la wax dara, mu ngi maslaa ak yow di reetaan ndax looloo ko war. Waaye bu ñu eggee ba càppandawle di nga xam lu Balla Ndiaye capable.
Ah, c'est mais gars yi, lii nii lan lay wane laa bëgg a xam, lan rek lay wane laa bëgg a xam. Mais président Diomaye Faye mii, waa Diomaye Faye yi kii yow la.
Du la wax dara, mu ngi maslaa ak yow di reetaan ndax looloo ko war.
Ah, du yow de, du yow kay. Président Diomaye mii taxaw daan ne moom ki nekk ci coalition di xëccoo président de la République ba far ko doon ñu far la tabb looy deeti coalition, muy wax ne buñ la si yabee yaa yab la sa bopp. Kon président Diomaye moom kon li ko Sénégal yi def nii, Sénégal yëbuñu ko, moom moo yeblu boppam, ndax moom da ko waxoon dès le début, dane woon képp ku nekk si coalition ba jot président de la République looy doyati ay coalition, te yow yaa ngi nii di créer ay coalition Diomaye président, kon yaa yeblu sa bopp ndax loolu yaa ko waxoon. Kon Sénégal yi di la vaar ak yi yebuñu la, yebuñu la, dañ lay fàttali sa démb dong, dañ lay fàttali sa démb. Président Diomaye, ñun ku ñu fonkal Sonko kese la ñuy war. Ousmane Sonko mii seenub ànd ay Sonko ay Diomaye, bul xool ay chef de cabinet yi la wër liñ lay wax, xoolal sa diggante Sonko ak ba ngeen ni def seeni ndénkaan yéen ñaar, yéen la woon ak Yàlla ak ci prison ba ngeen nekkoon. Bu tey neex nga bëgg fàtte démb, lii nii yaa ko fi waxoon, yaa ko fi waxoon de. Waaw, amul kenn ku génn naan wax ko fi woon, ndax seetaan ngeen ko, moo ko fi waxoon. Kon tey bu ñu demee ba coalition bi indi ay jafe-jafe si moom la, bu fekkoon ni waxu ko sax du garaaw, da nga xam ne lu mu dem ba ci biir mu bëgg ko la. Mais dès le début la waxoon ne képp ku nekk président de la République boo nekk fi di jiite ay coalition yaa yeblu sa bopp. Kon ay waxam la yu leer nañu ngeen dégg ko. Te man nag man li ma gën a li gën li ma gën a li ma maanaam li ma mbir mi fi ma gën a jaaxale mooy man sama problème mooy chef de cabinet bi li mu révélé man ba léegi man dafa ma traumatisé quoi. Maanaam li muy wax boo amul dégg-dégg mënoo koo xam. Kon ça veut dire que lii nii Cheikh Bara Ndiaye di wax lépp, Cheikh Bara Ndiaye ndekete moom c'est un homme intelligent boo koy wër jàppal Cheikh Bara, ndax li mu wax nii ñu bëree bëri ñu seen xel seen màcc seen xel xarañ ci lii màcc ci mbir mii génn nañ wax ne lii chef de cabinet bi révélé mooy li Cheikh Bara Ndiaye waxoon. Te Cheikh Bara sax am na leneen lu waxaat lu gën a garaaw lii ngeen di dégg nii, am na leneen lu waxaat te dinaa ci ñëw ak yéen. Mais li muy wane mooy Bassirou Diomaye Faye na xam ne Sénégal gi ñu ko dénk ngal la waaye 2029 moom nañu joxal Ousmane Sonko bagage yi, Diomaye dellool bagage yi. Loolu laa bëgg a gis ci commentaire yi, Diomaye dellool bagage yi, Diomaye dellool bagage yi, Jomo Kenyatta dellool bagage yi. Waaw, nit nag bu lay nit warmaalee jox la cër rus la ngir kan Ousmane Sonko, delloo leen cër boobu mat sëkk, kenn dépassé wu ko nag, waaye dañoo bëgg mu delloo bagage yi ci anam yu jaar yoon, ci anam yu wóor, anam yu baax, ci lañ bëgg mu delloo bagage yi. En tout cas li nga waxoon démb de ak sa waxi tey am na différence de, am na différence bu ngande sax, différence bu rëy la am. Ndax ba ngay wax ndaw ñi dañoo amoon ci yow yaakaar, jàppoon ne lii ngay wax nii moom ngay appliquer boo toogee, mais li ñu gis muy ruumandaat nii ak Sonko nii muy doxee nii seen ànd neexut te bëggewuñ ko woon nii. Buñ sañoon mbir mi gën a neex seen diggante, gën a neex lool, mais liñ doon séentu en tout cas gisaguñ ko. Yaakaar ju tas yéen amoon ci Ibou Ndafa moom laa gis Jomo Kenyatta mii, te Sénégal yëpp yaakaar ju tas li am ci moom. Nekk na nag loo xam ne doy na waar trop sama gars yi, doy na waar, doy na waar. Ndax amoon ci Sonko yaakaar, Sonko joxañ Diomaye ne voté leen ko, Sénégal yëpp dem sànni ko seen carte d'identité ba pare ànd ak confiance ak di ko sant ka gërëm, mu wëlbati ko def nii Sénégal yi. En tout cas man daal Jomo Kenyatta man amatuma ci moom yaakaar.
Ba pare wëlbati ko di créer ay coalition ngir waajal élection 2029. Ba pare chef de cabinet bi dafa révélé lu garaaw, ndax nee na dañuy dem kër kilifa diine yi di leen wax ne mbaa yéen a ngi waajal élection kii yi, xuma maire yi la, xuma élection yi. Dégg ngeen li chef de cabinet bi wax. Kon ça veut dire que kii dafa pare pour récupérer kilifa diine yi. Ba pare ndaw ñi am na nu muy demee boo moytuwul, comme déguerpissement bi doon am ak li xewoon ICAR yëpp, ndaw ñi ñëpp Ousmane Sonko lañ ko sippoon te yëguñu woon li xew. Mais bi chef de cabinet bi génnee la nga xam ne ndekete Ousmane Sonko deful dara.